Daan ko nekk te champion, di ko jaajëfal, di ko nuyu, di nuyu nag képp koo xam ne doomu Grand Yoff nga, rawat na fi ñu nekk nii muy Xaar Yàlla, di leen jaajëfal baax a baax. Mais Caatu Xaar Yàlla, ñaata combat nga def arène ak kañ nga dugg si arène bi?
2017 laa dugg arène.
Nga def ñaata combat? Huit combat. 2017, 2017, 2020.
Non, 2016, 2016.
2016, 2016, parce que 4 ans nga def huit combat.
Maanaam man damay bëri, man mbër amateur la. Su ma toogee sëriñ may war ma combat yi nii gars yi bëri si.
Ok, sa premier combat arène, yow ak kan la woon ak kan moo ko tëgg?
Forus kii Aline Gueye ko tëgg. Boobu Forus mi ngi bëri deux combats, xaw ma trois combats ren, xaw ma quatre, mu jox ma ko. Ba bëri moom bëri bu métti, kaaw ko kaawaat ko naaw. Mu doon dama plaqué, mu koy dur tànk. Lu ñuy wax esat nañu gaa yi doon dimbali si baas yi, dañu am na arène nationale, baas yi amatul baas foofu moom da ngay suul tànk yi ba si biir bëri. Loolu laa mënee. Ma koy dur tànk, sama tànk surux mu téye si, ma teg sama ñaari loxo si ginnaaw pour parier fa fes bi laal. Ma ne déet, ma génn géew bi.
Yow ñu jàpp la ci action boo xam ne yow leer na ci leer Yàlla fii pour nga génn si kii ngay jéem a parier.
Waaw, parce que dama ko mën. Sama tànk foo ko laalee ma jóg. Sama tànk bu ma la ko joxee, boo ko laalee ma tëb ak yow te yaay jiitu.
Mbër yëpp ngay tëbal ndënt.
Barki Bañes, boo ko laalee ma tëb ak yow, da ngay jiitu.
Kër bi nga ñibbisee nga tàmmal gars yi victoire, tàmmal leen victoire mbapat. Kër bi nga ñibbisee noo def?
Gars yi xàddiwuñ parce que war ma ñàkk fulla ak si stade bi wala ñàkk fayda. Maa xeex yi sama adversaire ardo, xeexaara mu yóbbu ko ardo, ñoo bëreeg moom ñàkk, waaye sant Yàlla.
Nga jógee fu ñu jox la kan?
Ma jógee foofu, adversaire bi mu jox nag xanaa caatu kii ma jox noonu, caatu Zarko jox ma signal bu Yoof. Ba léegi maa ngi Yoof. Ah, signal loolu adversaire bu taay bu diis, xaw ma ko ndekki moom mi ngi bëri di daanoogul ba li iris lay bëri, xaw ma ko. Lam laa gisee journée sëñ Modou Niang, ma ñëw simeeku, ma ñëw rek ñu ne ma kii ngay bëri, ma ne kii lay bëri, ñu ne ma kii ngay bëri rek, père tàkk sama kaw ay meeru doro jël combat xamuñ ko, mu tàkk si kaw bëgg fàll na ko kii boo ko jox ay combat, kii xam nga ne mat sa 75 kilos, nga jox ko combat yi, combat yoo xam ne da koy sonal. Waaw, da kii xam ne kii balaa ma koy daan na sonn war na daj loo xam ne nag sulu noonu. Ma xam ne daanaan la am, ma dugg jàppante ak moom, mu diis sama kaw, mu fàq ma. Ba ma fàqee nag mu rëpp, ba ma rëppee saa tee si ngemb li, ma xam ne lii bëre jeexalu ko, am na leneen lu ko jeexal bu mu des bëre. Ma daw rocceeku, ba ma rocceeku gën jàkkaarloo moom, dur ko gauche mu daw jaay, mu dur ko ñaari droite yi dal, ërtal ko. Mu ko ërtalee ma xam ne kii du taxaw, mu ko ërtal mu daw, mu ërtal ko mu dawaat, mu ërtal ko mu jege saako yi, ma dur ko droite tel, mu daw génn saako yi. Ma ne voilà, porte bi feeñ na, fi laa koy teg, day bàyyi rek.
Mu am avertissement.
Mu am avertissement ko, fi laa koy teg, day bàyyi rek mbaa mu mbaa yi reyante ma moom, waaye jàppante moom du yomb. Ma xeex ak moom, xeex ak moom ba temps bi jeex, ma am deux avertissement, am avertissement. Ma ñëw nandi fall na ma dalal, nandi na ma dalal pe ay na ko jógee fi. Conseil foofu jeex na, bëri naa 10 minutes te sama adversaire xam naa lu may saf, moom xam na lu may saf, kenn du ma conseil lu may dégg. Loolu si géew maa ngi mottali sama xel ak sama bopp te kenn du ma ko wax. Ma dugg si biir ñëwaat, bu ñëwaatee adversaire coach bi dina ko jàpp nga daan ko. Bu koy coach bi di wax, ma ne ko li nga yow dëgg la, bu mu jàpp moom fii ba suba du ma daan, te bu ma jàppee ma jàpp ngeen du ma daan. Arbitre la ma dajeeg moom, mu doon jël sama tànk, ma dajeeg moom ci suuf. Avant bras laa ko dóor mu reculé, ma pompé mâchoire bi, ba xam ne dóor naa ko bu dal, bu muy gënaat mu remplir gauche. Léegi bu ma remplir gauche, ma xam ne sama loxo bi dal na si bët bi, mu ngi koy xeeb, mu raay bët bi, ma daw ërtal ko, mu dawaat suuf waat jëlaat suuf, ma dóoraat ko, mu daw génn.
Man trois avertissement.
Trois avertissement la am, cinq avertissement la. Tuba ngaak ma tee temps bi, tuba ngaak doomu Grand Yoff la.
Mu nekk combat boo xam ne par avertissement nga ko gagné.
Non, arbitre sifflé waat, mu ërtaal ko, mu dew génn saako yi, mu am benn avertissement.
Muy 4. Ma ne ko nag da ngay ñëw bëri si ma daan la, nga ñëw bëri si ma dóor dóor yu métti.
Nga génn.
Ginnaaw maa ngi wax ak moom, nit ñi ngi bëri, may wax ak moom. War nga ñëw taxaw, ma taxaw, arbitre jox la avertissement, jox ma avertissement ma.
Takk protège daa amut.
Taxaw amul. Ñu taxaw taxaw taxaw, ñuy bëraat ba mu des 10 minutes. 10 minutes jeex encore, arbitre sifflé. 10 minutes yi jeex ba nañ 20 minutes, arbitre sifflé. Arbitre wax ma mais 5 minutes ñu reyante waat ko, fekk kanam gi muy néewi néewi ndeysaan. Léegi man arbitre sifflé waat, ñu woo ñu ba ñëw, mu ci sama loxo, ma ko dafa jeex. Mu yow booy amoo yërmande, xool ki kanam ki na fa jeex. Ñun waa kii gars yi jox ma ndox, ma jël ndox bi dem ba si moom sama adversaire, na ko mënuma la nekk ñu ay noon, ay doomu ndey leen, làmb rek moo ñu boole. Jël ndox mi jox ko, ndax moom naanu ma si, moo ko jëlal maanaam may lii, jël numéro téléphone am, bañ pare dama ko contacter, waxtaan ak moom. Après ñu dajee géej bi entraîné, mu entraîné jaar ne fu ma dajee moom jox ko respect, parce que làmb noonu la, day bu jeexee jeex na. Waaw, li boo ñaari wax.
Mi ngi noonu, muy lu am solo digganteem ak Signal bu Yoff, ah, muy combat boo xam si ni combat bu am solo. Dégg ngeen fi mujjee ak dégg ngeen li nga xam ne moom la si teg, muy lu rafet, muy fair play, ah, ndax la may wax chaque jour, yéenay mayante xaalis, ah, du ngeen ay noon, yéenay mayante xaalis, kenn ku nekk yaay sa trésor morom, muy loo xam ne acte bu rafet la. Bi nga fa jógee si troisième combat.
Sama troisième combat ma am defe laa jëlaatoon de. Waaw, ma jël BM. BM benn ndaanaan daan. Waaw, daan BM moom dafa ma waaxu, ma ko dóor tël tël, mu ramasse ma, xaaruma sax. Xam naa gaa dañ ko naan boo yéexee tuuti mu escanté la. Waaw, ma dóor ko ñaari coup, ma xam ne koy dal na ma, daw ko jël dóoraat ko, mu ndaanaan la. Pay bu ma yëkkati laalu ko, beneen pay bu la laal bu ma ba takk ma ànd ak moom suuf.
Waaw, dajale.
Waaw, ma kontaan nat, ma xam ne bëri na bëri man bëri ndaanaan, ma jóg dem sama supporter jéggul leen. Waaye ba tey sama supporter benn côté dama naan gàcce ngalaama, parce que musuma bëri bañ saaga man rek wala ñu wax ma lu ma naqadi, parce que nit ki ba wane jom ak fulla ak fayda, kenn du la wax la nag sudu noonu. Waaw, ba tey lañ gën a jàpp ko que léegi.
Nga jógee fa sa diggante ak BM, joxaat la kan?
Jox ma Thiatou Zarko, ma daan ko, ba duma ko duma yu métti, daan ko.
Bi nga jógee sa diggante ak Thiatou Sarko.
Thiatou Zarko ma daj dëpp gi muy ndóoy bu Thiès.
Sa cinquième combat kon ndóoy bu Thiès nga am.
Waaw, ma daan ko. Ndam daan ma am ndam lu sedd quoi, ndam lu yomb lu sedd.
Nga ne sa cinquième combat ndam lu sedd lu yomb, ndam lu sedd lu yomb comme.
Maam jël bu yomb dafa neex quoi si làmb.
Jël bu yomb comme noo ko daane?
Juyloo ak yow daan la dafa yomb, ngay laaw nit mu juyloo yow takk la daan la.
Comme ni la BM defoon rek.
Waaw, ma fayu. Ma ne ko BM yaa ma jàngale si xel de, def lii àdduna nii la bu jàng.
Nga jógee fa sa sixième combat.
Ah, ma am dëj dëpp gi nag, Pape Diank bu dur Bakassar musul daanu ma boobu moo daan kii, mu ne daan na ay ndaanaan yi ndaanaan, boo ko jëlee gaa yëpp bañ, fekk junior la tëkku. Maanaam man combat yu mu jël rek day fekk ñi tëkku sama grand frère, ma siisu jël ko mu tëkk.
Yow daal dama laa mën a dégg mooy da ngaa taxaw taxawin boo xam si ni kenn ku bëgg dépasser grand naa ko bala ngay jaar si grand bi kaay ba pare. Ngeen leeral bu leere bu jàllee nga doo ko bàyyi mu jàll.
Comme boo ñaanee def Eumeu Sène ku nar a jaar si mun a taxawal porte bee nii, su boo réussir bac jàll am d'office jàll nga, ah, boo defee deuxième tour jàllo, parce que deuxième tour mooy recours. Ma jàpp ko junior deux ma hey ma kii bëri la moom, bëri bu wóor, ndaanaan la. Xam nga ku ma ndaanaan la du caaxaan. Junior dama yee fii la may yee sama néeg fii chaque jour 3 heures du matin, ñëm dîner golf te entraîné te ñib si, entraîné di ñib si, entraîné di ñib si ba ko une semaine. Fekk contact naa contact bu wóor, dama doon entraîné moom foofu di contact ak moom, di chargé di contact ak moom ba ñu yegg see combat ba Yàlla def ne ma yegg si, mu yegg si ba mu simee ko ñëpp a yuuxu, ndax dafa liggéey, adversaire dafa liggéey. Fekk man simee ko guma, ma simee ko te fekk maa ngi takkoon ay galaaj sama loxo yi, ma tekki galaaj yëpp tege ne gaa yi wax man leen daan daan mbaa di per ay mbir moom njëkkoon wax boo jëlee combat bi nga daanu jël bu la bett. Ma ne ko su ma ko jëlee naa ko daan jël bu ko bett.
Waaw. Ma Pablo na ma kii yaa ko mën. Pablo saa muy bëri ji su bokkul ñi may àndal wala junior bokk si may àndal, kenn du ànd ak man. Doomu xaar Yàlla ànd ak man mbapat ba arène, ñoom ñu ma xamul kenn du ma xam. Loolu mooy problème bi. Ma dem bëri ak moom, arbitre sifflé, ma dóor ko coup gauche bu dal, mu daw jaayu, ma naq ko sànni ko, mu njàpp gol, ma daw langaamu si faar bi, jël sama loxo takk si ngem lu mu dëgër di ko xatar bi, mu longal gal, ma rëpp ak moom, mu fekk mi ngi ko sama bopp bi, ma doq ci beneen tànk bi, tànk daje. Léegi la ñaan léegi li muy def, bàyyi sama bopp bi wala mu dajal tànk bu tëdd, mu rocc, ma rocc bopp bi, mu dugg ñaari coup mu tëdd. Ma daw dem si Mor suñu coach bi, mu ne ko Yàlla rek a may ndam, jàmm mënu may boppam, sant Yàlla bu baax. Ñëw si adversaire wax ak moom, jël numéro téléphone am, parce que man ma la daane damay profité dem si Ibrahima, na ko jëlal téléphone bi, jël ma kii numéro ab ma woo ko waxtaan ak moom, parce que tamit borom baax la. Lu métti métti ñun combat bi ñoo sonoon si combat am, parce que dem nañ ba dëkkam ndool ndool ñu muy amee combat dañuy tax yow foo dëkk ñu nañ fa dem, foo dëkk jar nañu dem fa. Am na combat risque yoo xam ne foo dëkk dañuy jar ñu dem fa, parce que adversaire bu baax la.
Ndol ndol ak ndol ndol ni mu soree.
Waaw, xam nga bëgg ndam ndol ndol daam gaa yi fa nekk garaaw. Pape Yang ba mu ñëwee na ko ndol ndol googu nga ngemboo fa laa jógee de, mu xoolaat ma ko lu may def ragalu ma ko de, combat ak man du yomb. Rajo laa ko waxee bu ma yow moo tax 60 kilos, man bu arbitre sifflé nga xam ne mën naa 60 kilos wala matuma 10 kilos.
Léegi nga jóge fa sa septième combat.
Sama septième combat, non, huitième combat kay moo nekk nii. Boo septième combat la bi ma huitième combat bi.
Ah, yaa Pape Dianka huitième, septième combat la, léegi sa huitième combat.
Ma ñàkk ko. Maa kii boobu nekk parcelle, tur bi laay fàtte. Waaw, ma ñàkk ko, ma ñëw xeex xeex moom, mu la ma laaw, mu daw takk ma dóor ma mbot, ma ti may jéggi sama tànk bari si ko, may teg loxo ndaaraan la, mu këf loxo bi.
Ban boobu nekk parcelle la, ban écurie la nekk?
No jàpp ma écurie bu mu nekk nag.
Kan lay àndal ci mbër mu mag mun xam?
Seen écurie yaa na amul mbër mu mag de, tur bi laay fàtte. Waaw, ndaaraan la nag, di ko ñaan Yàlla si defet la jógee nii, si defet la jógee, xam adversaire man adversaire daan, parce que man am na lamba yoo xam ne du ma ko seetaan. Waaw, am na lamba yoo xam ne du ma ko seetaan, wax dëgg Yàlla.
Kon su ma la déggee, def nga huit combats, ñaata victoire nga am?
Maa ngi quatre, perte quatre combats.
Quatre victoire, quatre défaites.
Waaw.
Actuellement yaa ngi ci contrat wala?
Waaw, maa ngi si contrat.
Sa diggante ak?
Armée 2.
Armée 2 bu Parcelles.
Énergie.
Est-ce que xam nga Armée?
Est-ce que xam na ma?
Non, man dama laa laaj, jëlee guma ko, mais dama la yow, est-ce que dinaa ko dem laaj ko ndax est-ce que xam nga Caatu Xaar Yàlla? Mais yow Caatu Xaar Yàlla laa toogal, est-ce que xam nga Armée 2?
Xamul lan moo jël lijjanti mbër mi, boo xamee da nga am loo sóoraale si moom. Xaw ma Armée mu seetaan combat am.
Day xeex, day bëre.
Na rayanteeg man incha Allah. Arbitre sifflé bon dina rayante, bu reculé du ma reculé. Combat bu mooy dàq grand combat bi. Idaali ñu ngi lu mu tëgg xam ko de, combat mag Armée mooy dàq grand combat bi, parce que combat dafa am lu ma jaral, bu laajee bakkan bii naa ko joxe. Armée 2 ku koy wax ne ko Caatu Xaar nee na am nga combat, am nga combat bu mat combat.
Non, moom mi ngi lay seetaan, damaa bëgg nga xool ko fee SBT, nga xool ko fee ci écran bi, wax ak moom.
Boo bëggee dëgg-dëgg, Armée 2 am na combat bu mat combat mi Caatu Xaar Yàlla. Pare naa pour bëri Armée 2 combat boo xam ne grand combat duñ ko bëri.
Da ngay xeex moom wala da ngay bëre?
Damay renteeg moom, combat bu kaaw lay jeexee, dur mu daanu.
Kan da ngaa ñemee taxaw xeex ak Armée 2?
Dégg ma de, bu taxawee ñu reyante, bu taxul danañ reyante, parce que du ma bëri ak moom noonu day yomb.
Non, dama la Caatu Xaar Yàlla, dama lay laaj, dama ne la yow ñeme nga arbitre bi sifflé nga samp jaaga xeex ak ki nga xam ne moom mooy Armée 2?
Armée 2 boo yëgee dëgg-dëgg dama koy duma.
Non, man du ma Armée, damaa bëgg nga xool ko, bu ma boo may xool day mel ni man maay Armée 2. Armée 2 xool ko, waxal ak moom.
Armée 2 dama lay duma ba duma ñi ngay àndal. Kaay dégg.
Wax ni garaaw na de.
Dama koy duma ba duma ñu koy àndal. Laa ma jo ñu muy àndal dama lañu duma, buñ tegaloo dañuy gis leneen. Caatu Xaar Yàlla kaam dafa méttoon de, Man dama ñife sama bopp sama yoon. Lépp a tar, dama ko ñife sama bopp. Samay supporters gàcce ngalaama. Benn nit moo mës a jënd suñu bee, muy Pama Diop. Mës a jënd 150 000, jënd ko bee ak père Abdou Ndiaye. Kooku sama papa la, Abdou Ndiaye. Ama Ndiaye sama ko ay paas moo loué kaar yëpp. Quatre kaar génn nañ fi, moo loué yëpp. Waaye père Abdou Ndiaye, ngàcc ngalaama. Ma Diop sama patron, Eric Rainf laa nekk, moo may fay. Gàcce ngalaama, su ma amee combat dañ siy def lépp. Waaye damay xamal ne armée 2 ak ñu nekkal nañ xam ne am nañ combat bu leen doy sëkk.
Amateur ne bu dee xeex moo la daa xeex, bu dee bëri moo la daa bëri. Kon yow loo am ci combat bi?
Armée 2 ñu ma daan daanul leen, ñu ma xeexal ñëmut a xeex ak ñoom.
Yow da nga xam ñoom daan yow.
Armée 2 ñu mu daan kenn xamul leen si làmb.
Non, yow da ngaa xam ñoom. Non, yow neel xamoo leen, parce que yow nee naa la ndax xam nga armée 2, nga ne yow xamoo ko, soxla woo koo xam.
Xam nga Pape Dianka rek làmb xam na ko, Sel bu Yoff làmb xam na ko, Thiatou Zarko làmb xam na ko. Ñooñu rek dafa doy. Armée 2 mënu daan ñooñu kenn, ñooñu mënu leen yëngal. Suñ ko joxoon Pape Dianka, vite fait bien fait la.
Loo ko yóbbante?
Lu ma ko yóbbante, lu mën na ko entraîné teg. Sama combat bi taxaw ma armée 2, xam naa fu mu jógee de. Baye Zal bu Tapha Tine ko dox. Baye Zal bu Tapha Tine dafa am lu ko jaaxal, dama jox Pape Dianka ma daan ko. Mu waraat beneen mbër bool bool ma ko jox, muy Tapha ñaan numéro 2. Man dama am staff bu njëkk amoon staff, dama ñëw rek tëmax tëmax di bëri mbëri. Waaye moment bi ñu toll nii, loo may jox day leer. Mu ñëwee wax ko, ma ne ko waa dégg naa la. Jël Tapha ñaan numéro 2, ma ko dégg naa la. Waaye ensuite sama staff ñoo toog ñu ma doo ko jël parce que trois combats def xaw ma deux combats, yaa ngi si huit combats ren. Jëlal mbër moom coow. Tapha ñaan numéro 2 kenn xam ko su coow la am. Instant maa ngi koy yokk kot sax. Foo dem nag ñu naan la Thiatou Khar Yalla dafa war a bëri ñun. Am problème nan on a bëri ñëpp.
Mais Balla 3, 7 combats la am, 5 victoires, 2 défaites. Te nee na yow tapet nga. C'est nga ko SBT.
Non, c'est anoma Balla 3. Balla 3 sama combat moom musuñu ko proposé.
En tout cas nee na ma Thiatou Xaar Yàlla tapet la, te bu jëlee sama avance dinaa ko def loo xam si nii maanaam dina daj loo xam ne mburu du ko daj cëb taal.
Maanaam ñoom dañ maa fan. Kii keroog ñu ànd arène nationale, Balla 3 dafa ñëw ba si man. Man Balla 3 dafa ma fan. Man mbër géej waay laa la wax, dama si bëri ay xarit ku mel ni Mathieu Pereira.
Kon doo bëri Mathieu?
Non, sama lonkoo la.
Du ngeen bëri?
Mathieu dañuy déggante ba sab.
Non, comme fi mu ne xam nga yow yaa ngi fi yaa ngi commencé daw làq quoi di wut.
Non, Mathieu boo demoon du ma bëri ak moom. Xam nga nit ku ne ak couleur gum la ji.
Mathieu loolu ñi xam ñëpp moom moo aay ci gars yi.
Waaw, na rey ñëpp waaye man du ma dee. Est-ce que dégg nga wolof?
Parce que doo ko jël.
Na rey ñëpp waaye man du ma dee.
Parce que doo ko jël.
Am problème. Dama la xamal ne benn affaire nga xam ko. Man rek amul lu may ragal si doomu aadama. Benn affaire laa la bëggoon nga xam ko encore. Balla 3 lu mu la wax noonu. Moo la ko sama kanam. Toog nañ mënu ma sama combat yow Idaale waxoon na si. Ma ko Idaale musuma woo na ma sa combat ak Balla 3. Parce que nit day wax lu leer. Omar Saliou sama doomu ndey la, sama xarit la, sama lonko la. Musuma woo na ma Balla 3. Beneen promoteur musuma woo na Balla 3. Balla 3 ba ñu arène nationale keroog suñu réunion bi daa ñëw ba si man. Xam nga nit ki boo fayee rek doo ko sori. Ñoo lëkkoog man, waxtaan ak man, dama prendre sama combat yow ñu ngi ko doon wax sax. Ma ne ko man ma ko promoteur woo ma, kenn woo ma. Mun prend Idaale waxoon na ma ko, man Idaale moo la ko wax waaye man waxuma ko. Idaale yow la ko wax waaye man waxuma ko. Su ma ko Idaale waxoon tey jii damay sëgg bëre ak yow parce que ndaanaan nga. Waaye moom sama combat yow moom noo yow borom baax nga, sama xarit nga.
Kon booletoo ko ci li nga war a bëreel, ñi nga war a jaar la fale.
Fan nu fen mbàcc gerte bi da si bokk. Balla 3 ndaanaan la, Yàlla boo amee combat Yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaye maa moom instant nii waruguñ bëri, suñu waree bëri dinañ bëri, suñu waree bëri dinañ bëri, waaye bëri bi jotagul parce que maa ngi si contrat jàmbur, damay bàyyi ba contrat bi jeex incha Allah. Waaw, te naan mbëri nag ñun nañ xam suñu bopp. Couvre-feu lañ wax, kenn ku ne toog sa kër, bu kenn gën taal pono. Macky Sall mooy président Sénégal.
Man dafa fekk man 21 heures daa ma fekk si mbedd. Dama fekk sama nekk fii, sama copain yi ñu toog seen télé ba yenn heure yi. Des fois ma nelaw bàyyi leen fi sañuy seen télé ku par dañuy ñibbi, dañu sama bu sànni sama caabi. Loolu mooy xarit. Waaye ku si nekk rek na jàppee nit comme sa bopp. Macky Sall président la, ñoo ko fal. Amaana li muy def neexul kenn, parce que man mi neexuma. Am na doomu aadama yoo xam ne guddi la ñuy liggéey, dañ daan seen doole. Waaye dana jàngoor mu nekk si réew mi, jàngal ko, Yàlla na ko Yàlla sunu borom saafara. Parce que métti na trop. Am na ñoo xam ne amoon nañ problème location yi mois yee passé, muy couvre-feu mi amee, couvre-feu mu amee, am nañ problème. Ba tey ñi ngi am ay problème location. Am na ñoo xam ne seen jaar am problème ba tey. Ne leen na gëstu ñooñu, xoolaat askanam, xoolaat réewam, réew moo xam ne la dañoo néew doole. Sénégal amul doole te làmb ji toll na foo xam ne dafa métti. Na bàyyi làmb ibbi, bàyyi lépp ibbi, jaaykat yi jaay, ñu ut seen wërsëg, ñu ut seen wërsëg di jaay si làmb ji di ko am. Ñoo xam ne tamit kenn ku ne daal làmb daal ñëpp si dàq seen wërsëg. Làmb daal dama oto la quoi, oto coxeur bi di si lekk, police di si lekk, gendarme si lekk, ah apprenti si lekk, sabab si lekk wala oto di si lekk.
Mais mu mel nag li ñu mënti wax xaabaabal nan te incha Allah combat bi si diggante armée bu combat bi gën a jege ba am date, du ñàkk dañ la seet siwaat ci yeneen ci préparation yi ak mafia bi fu gën toll ak yu mel noonu. Donc dañ lay bàyyi nga profité sant gërëm ñi nga xam si nii ñu ngi lay jàppale.
Waaw, ku mel ne Père Abdou Ndiaye mu laa njëkkee, di copain sama, di bëggee sama xarit, sama doomu ndey Mouhamed Diaw, di bëggee Balito njama njaago bi ak sama tukulóor bi Baba Seex, di jaare ku mel ne Boy Ndiaye sama lonko, di jaare Ama Ndiaye, ah Babacar, ah di jaare Babacar Fall encore, di jaare Petit Yaaya, suñu brigade bi yëpp maa lañu jaare di leen màggal, di bëggee ñëpp. Ku mel ne Abdou Diop, Père Abdou Diop maa ngi koy jaare Thier sama staff, Père Abdou Ndiaye, Mari Ndiago maa ngi koy jaare bu baax a baax. Mari Ndiago moo suñu comédien, moo suñu star xaar Yàlla Grand Yoff, Mari Ndiago la, parce que moom seul moo toog réeroo président de la République. Loolu suñu fierté la, ñun dañ koy béggee saa su nekk, te saa su ne ñooy toog mu ñuy yedd ñu wax dëgg. Bon, dañ koy ndamoo ko ci turu te béggee ñëpp, baañu kenn suñu lemee nañoo juum, di béggee sawaay kii seet Ibou Baas, di béggee ñëpp. Waaw, xoñ xeer yi, gaal gi juboo gangi yoon bi ba sos, di béggee ñëpp. Waaw, magal ñëpp,